Dafay am sabab. Sabab ma nag borom xilaasu saab moo nu ko ràññeele. Sabab bi tax Rasulullah tudde Moustapha, borom xilaasu saxaab yi di Seydi Alaaji Maalik, yàlla na Yàlla dolli leeram, moo nu ko faram fàccee. Wa fi lwilaadati minu jafnatun falaxat walinfilaaxu ujaabun inda xawmi mi. Boobu màkk gi Rasulullah war a gane àdduna ak bagaan a ngi fi ci dëkk bi, liir bu juddu danañu la ko këpp. Bagaan nga nag yéefare ñoo ko moomoon, jubluwuñ ca woon lu mooy këpp ak seeni doom, kenn bañ leen a mënal dara rek. Waaye ku judd ci màkk rek, bis bi nga juddoo dañu andi bagaan këpp la ko. Keroog ba Rasulullah gane àdduna, ñu këpp ko bagaan nga mu xottaku ñeenti xarit. Ci la Laaj Malik ne wan falaxat xotteku na. Ñu ne ko lu xotte ko? Mu ne juf natu bagaan nga. Kañ? Mu ne fii wilaadati, ci juddub Rasulillahi, ku fa mësa juddu këpp nañu la ko, kippi ko teg fële. Waaye bu ne juddu nañu fi de, ñu këpp ko mu def ñeenti xarit. Mu ne walin filaaxu xottaku ko nag ijaabun kéemaan la inda xaw mi ca nit ña. Foofu la Xaadimu Rasul jëlee wa huwa ajmalul wara xalqan wa xuluqan shahara wa mislu qatti lam yura wa lam yura fi siyami.